Takkee ci baatub kër gi di SAR sàllu lépp lu jëm ci wàllu ko togg ak segg pétrole bi ci réewum Sénégal. Yéeni kaay gi ne kër gi di SAR nag jatankuwu na loole def njàq rek tiitaange ca liggéeykat yi ak tamit ñi nga xamante ni ñoo nekk ca kilifteef ga, ragal ne ëllëg ci biir mën nañoo dem ba mu yóbbee leen ñi ñàkk am xëy, waaye tamit séddale gi ci wàllu courant bi doon luy tàgga témbe. Dakar Time xëy jëm ak ñun ca pencum ndawi réew mu Sénégal, jiitu fa loi bañ fa nama wote ni ki kon 15 ci weeru ko novembre gile, jëm ci wàllu ko internet bi ak jëfandikoo geek lu ko gën a yéwénal. Journal bi seetlu ne ARTP ña ngi koy doleel ci wàllu ko liggéeyam, te loole nag bu sottee nañu xam ne jëfandikoo gi ci wàllu ko internet bi benn ko yombal dootu ci amati. Mu def ci jàngat ne président Macky Sall kay aw na yoonu nekk ab dictateur di buur ak bummi kem naataangoom ba ci réewum Corée du Nord defee. Yéenekaay gi ne askan wi nag nañu xaarandi loi boobee bu ko pencum ndaw mi réew mi jàllalee ba mu sotti, mën naa def ay njeexital ci élection yi ñu dëgmal ci réewum Sénégal, ba lu bari ci wàllu ko campagne électorale bi du mën a jàll, waaye tamit bisub élection yi nañu war a jote njuréef yi tukkee ci mbañ gàcc yi du ni amee. Fichier électoral bi doon bataaxal bi ñu dëxëñ askan wi ngir ñi mën a amal seeni wote, ci la namm xalimam jëmale tey jii. Yéenekaay bi xëy dégtal ñi gaay yi Mamadou Diop Decroix yi ci àllu ne daañu yabal ñi seen xam-xam màcc ci wàllu wi ca daf ngir ñu saytu wàllu ko fichier boobee, ana lan lañ ci dëxëñ. Yéenekaay gi dégtal ñi seen upp bataaxal buñ ci xaatim. Fichier électoral bi nag di bataaxal bi ñu dëxëñ askan wi ngir ñi mën a wote ji, féewale na langue politique yi ci réewum Sénégal. Xëy na yitteel journal bi di Vox Populi di ñu dégtal ay kàddu yu bàyyi ko ci ku jigéek nguur gi, ku ci nekk di andi aw lay, jàpp ne yaa nekk ci dëgg. Yéenekaay gi ne fichier électoral bi nag ba ñu ko dugalee ci internet bi ngir ku nekk war a mën a ràññeek setantal fan nga ca féete 9 fan ci weeru ko novembre ba ci suñ jonni yàlla tey, coow laa ngi ne cobbay. Waaye ku jëkk politique gi moom mi ngi yuux ab sàcc bu mu gisagul. Nguur gi jàpp ne ñooñee doon ay noonam ci wàllu ko politique daal dañoo ñàkk ba noppi bëgg a ñàkki. Ku jëkk politique gi nag bu ñu jàngee yéenekaay gi di Source A war nañoo gaaw setal seen bopp ci ay tuuma bàyyi ko ci ministre Mame Mbaye Niang mi xam le ne Mamadou Diop Decroix ak képp ku mu bokkal ku jëkk politique yi dara terewu leen a nelaw lu dul meññeef yi feeñ ci suufu Sénégal diggante pétrole beek gaz bi ak yeneen yu ci aju. Te sax wax ji mooy ñoom ku jëkk politique googee am na ay borom barke ki këru liggéeyukaay yu mag yu nekk ci àdduna bi yu leen ngemb tax ñi dal ci njiitum réew mu Sénégal, te nag jot nañ ci ay koppar faw ñi jëm ko resal, taxit nag ñi singili Macky Sall ba mu jaral leen ñi tasaare réew mi. Réew mu Sénégal nag njàmbat li bari na lool ci ñàkkum kaaraange, ngelam lacc rek ñi boom bakkanum nit te fen la dul mujj. Moo ne day jàng nañu ci yéenekaay gi di Source A lu toll ci 260 ci ay nit yoo xamante ni xaraj nañu lool ci wàllu ko kaaraange ak nañuy aaree doomu aadama. Ñu ngi leen teg ci wetu ay kilifa yu mag fii la ci réewum Sénégal yu ñu ne kon dañuy liggéeyal réew mi ngir ñi sàmm seen wàllu ko kaaraange ba aw yoo bu leen tim di naaw sax ñi daal di koy wàccee. Loole nag doon ay koppar ak alalu askan gi nga xamante ni moom lañ cee tàbbal. Ñu fekk ci réew mi quotidien ay ñaawteef yu lëmbee réewum Sénégal jëm ci garab yu bon yu mën a yokk jot wér-gi-yaramu ko askan wi, tollu ci 110 carton ba ci xeetu sinébar ak yamba ñu di ko xayma ci 115 kilo doon li ñu teg loxo jàpp defkati ñaawteef yi. Koppar yi dem ba ci 60 million. Ña nga ca tàggat yaram, Guinée équatoriale ak Sénégal seen ndaje mi samedi lay doon 17 ci weeru ko novembre. Record yéeni kaay ne gaynde nag tàmbali nañoo terse ca Malabo, waaye la yéeni kaay gi seetlu moo di ci xajatloo. Sunu lamb yéeni kaay moom ab laaj la xëy fësal ci xatamu njëkk jëm ci combat bi war a dox ci Siteu ak Ama, ndax dafa mënul nekk am déet, ne waa axlu lamb ña ngi koy sàkku te lu nu mel te na antu ba tey.
Assane Top, jërëjëf. Diplomatie religieuse, demlante ci njëkk, worma, cër ak jàmmo ci biir.